Waaw Matu, maa ngi lay fay, maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah. Waaw, merci, merci, merci. Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu góor fi mu tëdd gënal ko fii ak mboolem waajur mu fa ne. Waaw, di nuyu bu baax a baax a baax waa Caaro yi, Caaro yi gi ma fekk. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax waa Caaro yi, di nuyu bu baax a baax waa Bawol gi nga xam ne fa laa dëkk, rawatina suma waa dëkk, waa réew maa. Waaw, di siyaar lu bëree bëri, di la nuyu yow. Waaw, di santaat waa Caaro yi, di gërëm waa Caaro gi yëpp. Waaw Matu, loolu nag mën naa ne question bu ma neex la, ndax combat bi ñun ñoo ko jëlal suñu bopp, jël ko au sérieux, wàccaay ko. Mën naa ne wàccaay boo xam ne nii mosuñu ko waajee combat. Ànd seeg suma waa kii waa Caaroy 44, ànd seeg mën naa ne waa Caaroy gi yëpp, waaye ko lit jimbooli, waa Caaroy mbooloo ñëpp, Caaroy gi yëpp, ñëpp génn dooleel ma. Suma gars yi ñoom Tigre Junior, ah Pakala, gars yi ñoom ñëpp ku nekk ñëw dooleel ma, jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Ay ñoom doomu jàmbur sonn ci lool. Waaw, gën maa bëgg sax bis bi. Waaw, ñëpp ñëw dooleel ma, ànd ak man si préparation yi ak suma doomu ndey, suma xarit naxat numéro 2. Waaw, 4 heures la may yeene ma aywa ñu dem. 4 heures, 16 heures la may woowaat téléphone ne ma départ. Moo ma gënoon a bëgg combat bi fop fuuf fuuf. Gars yi yëpp ku nekk gën maa bëgg combat bi, rawatina nag suma booy fans club bi. Waa fans club bi ñoo ma gën a bëgg combat bi lool lool lool. Ma gis ñu si daj ay coono yu metti, lekkuñu, naanuñu, nelawuñu. Waaw, foofu nag dama ci profité di ci sant bu baax a baax a baax président fans club bi Jo, ak ku mel ni Lees, ak ku mel ni Ndiaye Dega, ak ñoom Demba, ñoom Alu Gaynde, ah fans club bi yëpp, ndax munoo lim ñëpp, ndax ku lim da ngay jum, mais dama leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax dama leen di gis ñu sonn ci bis bi lool, kenn lekkul, kenn naanul, jël seen doole, seen xalaat ak lépp def ko ci affaire bi. Maa aw ma seen fay, ndax gis naa ni ñu sonnee ci bis bi. Ñoom it li gën du adversaire bi may bëreel, mais ñoom it li gën a diis pour may bëre bis bi ñoom la, ndax ñoom laa gis coono ñu daj. Waaw, ñoom laa gis coono ñu daj, coono yu metti. Non. Oui. Oui. Non, bis bi du adversaire bi moo diisal bis bi, nekkul adversaire bi moo diisal bis bi, mais xam nga kenn du ma seen di laaj ana mbër mi. Loolu Yàlla def na ko, te duñ wax ne kii, duñ wax ne ñoo fi dàq bëre, mais dañoo mën a bëre, te xam nañ ne am nañ fit, buñ nekkee géew dañuy def li ñu war a def. Mais ñu ñëw, xam nga, jóge ci sortie boo xamante ni liñ ci war a jëlee jëlee ñu ko ci, mu woon ne ñu toog sundu ko, xam ne li ñu daan ñun la, ñun ñoo daan suñu bopp, ndax ñun ñoo bëree noo xamante ni xam nga waruñu ko woon bëree, ñu xam ne ñun ñoo daan suñu bopp. Mais du kaso adversaire bi moo diis, mais suma gars yi fii coono ñu daj ak coono yi may daj entraînement ak gars yi ni ñu may taxawoo, maanaam loolu moo diisoon bis si man, mais du adversaire bi wala école bi Balla Gaye, déedéet, déedéet. Waaw, combat bi ñëpp benn conseil bi la. Képp ku ñëw di wax ak man danaa ma teyal. Képp ku ñëw di wax ak man rek danaa ma chaque jour booy bëree yow yaay def loo xamante ne waroo koo def, mais boo teeyee kenn mënul la. Képp ku ñëw di wax ak man danaan ma teeyal. Loolu moo tax làmb ji mu xaw a jël benn temps bi tuuti sax. Loolu moo waral làmb ji jël benn temps bi. Ma ñëw déglu ko tuuti, xam ne kii su ma ko dégloo du fi la ñuy yàgg. Ma cookaas ko, daw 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 jàpp tànk bi. Ma ko sàccee nag dafa di tax, ndax booy seet arbitre yi yóbbu na ko sax fomp ko, mais fomp yooyu mooy loolu, bu ñu la fompee du tee kii bi. Ma sàccee tànk bi dafa di tax mu rasu wàcc, ñu jàppante ci kaw si biir bëre bi, nangu te bëre. Booy seet damaa ndengeñ rek taxaw. Ba tey jii nii bëri nañ ba làmb jeex, deful benn action. Lépp li am ci làmb ja lu fa neex maa ko def. Waaw, non, boo seetaanee làmb ji xam nga loolu sax amul benn action moom bu mu tànte. Bi mu ñëwee dafa ndengeñ, parce que moom it dafa liggéey ci combat bi, am na doole torop biñ dawee daje. Waaw, xam naa ne liggéey na ci combat bi, respecté na combat bi torop, mais nanguwul jël benn initiative. Dafa taxaw ndengeñ, ma xam ne kii bi ma fi toogee ba yàgg ma dugal ko ay coup.
Maanaam ni mu demee sax, mais dama ko doon dóor mu daanu. Mais man ma déet, mais xam nga ne dafa kaaw ba non noonu la demee. Mais boo gisee xam ne dafa kaaw ba may ñëw foofu dara newu fa. Mais xam nga nit mun laa daan nga jug si géew bi yëkkati ko mu encouragé la, coach sam félicité la, mu dem ba mu neex ko naan jëli bi fii ak nangam nangam ak nangam, loolu wax ju yàqu la. Coach sam moom ak coach sam dafa taxaw félicité ma ne ko kii bu la daanee war naa daan. Kon xam nga tey bu xëyaatee di wax yeneen mooy loolu. Te làmb ji amul, man daal de làmb ji gisuma ko werante foofu ba xam ngi gisuma ko de. Ku di naan jël am naa ak amul, non xanaa daa ah xanaa xam naa daa bëggoon ma suul ko ci stade bi. Ah non, kooku bi ñu arbitre waatoo est-ce que na ñëw kooku làmb ji bëggatu ci woon dara. Billaahi non, dafa jël ay coup ba ma sentir ne dafa jël ay coup, sentir naan dafa jël ay coup yu metti sax, Yàlla xam na ko. Mooy loolu, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax nag, di ko wax na liggéey champion la ñun. Non, adversaire yi mën naa ne bëri nañ. Man waa Thiaroye rek laa doon bëre, ñëpp damay bëre ñoom. Waaw, kon mën naa ne adversaire li ci kii bëri na, mais ku mel ni Mbacke Faye mu bëri grand combat mi daan maaji maaji, sama combat moom làmb la, combat dàq ko. Ah waaye Mbacke xam nga combat pass du combat jànk. Non, man ku bëreeg man xeex mooy slogan bi, ñëpp moo ko xamee, ñëpp ma xamee loolu, ku bëreeg man xeex loolu mooy slogan bi. Waaw, jeex na. Waaw, ba tey Vieux Dacia bëgg naa ko. Waaw, Vieux Dacia xanaa 2 ans yi ñuy dox suñu combat muy wiiri wiiri, bëgg naa combat boobu maa ak moom. Way Balla Gaye Junior ak Take Youssou Ndour ku daan bëgg naa. Waaw, foofu tamit du samp naa ko sama dën. Waaw, ñoo ñooy sama adversaire potentiel. Kenn du dem làmb ji ñu naan diwoo mën, kenn du jógee dem làmb ja naan diw moo mën. Heure bu ñuy dem làmb ja rek dañuy xam ne combat la, te man combat yooyu laa bëgg, bëgguma ñuy dem làmb ja ñu naan diw moo mën. Damay bëgg à chaque fois heure bu ma jëlee combat rek ñu ne tey mu dee. Waaw, ndax dañ ne boo bëggee nekk champion da ngay daan ay champion, moo tax combat bu metti laa bëgg. Ah non, Fass instant bi waaw, ba tey loolu yëpp combat la, ñoo ñëpp combat la, mais xam nga gars yi dañuy signaler gauche jaar droite, gars yi dañuy wax nii, mais pour ñu jël le problème la de.
Maa ngi lay fay Matu, maa ngi ci jàmm bu baax. Waaw Matu, maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan aussi ci émission bi. Waaw, Boy Gueye nag bon dafa nekk sama nijaay, mais wëlbatiku nekk sama rakk. Voilà, loolu moo voilà, damay jël sama rakk rek parce que dama ko jàppee rak, parce que cër boobu la ma jox. Dafa maa jox cëru grand frère ba nga xam ne sama mag rek lay wax. Voilà, muy mbër boo xam ne aussi nag ñun dañuy sawar ci bésam parce que xam nañ da koy respecté. Ñun ñoo dëkk, mais xam nañ engagement bi muy am bu amee combat ak bu ko amul. Moom entraînement caaxaanew. Damay wax booy fans club bi sax naan leen na ngeen fexe bu leen mbër gën a pare, parce que moom chaque jour day pare mbër. Merci. Wax dëgg Yàlla, ñuy wax nag ci lool, di wax autorités yi nga xam dañoo nekk ci Thiaroye Kaw, mooy ni yeneen gox yi di def, muy Guédiawaye muy Parcelles, nañ koy def, parce que ñu ngi jàppale Boy Gueye, mais c'est pas suffisant. Ama mbër lan moo koy jàppale mooy ticket. Mais da ngay gis autorité bu ñëw taxaw ne la dina jënd ticket yi, buñ leen dina jënd ticket yi, dañ lay jaxaseeg sax say supporters. Dina jënd ticket yi, ñëw jox la benn 50 000, jaxase la ak say supporters, ñu ñëw ne la jënd nañ ticket yi. Ama loolu dafa métti. Ñun li ñuy gën a sonal ci combat mooy ticketing, duñ ñu jëndal ticket, alors que Parcelles, Guédiawaye, ñoom ñëpp dañuy jàppale seen mbër ci ticket yi. Dañuy lancer appel nag autorités yi nga xam ne ñu ngi Djiddah Thiaroye Kaw yëpp, ñuy roy ci yeneen autorités yi nekk ci yeneen département yi. Loolu am na ci solo. Bon, mouvement ban la ci? Ah mais mouvement yi bëri na fi actuellement nii. Ñun fans club Boy Gueye lañ yor. Fans club Boy Gueye nag dafa regrouper ay mouvement yu bëri.
Mouvement yu bëri ñu ngi ci biir fans club bi, parce que dañ ne 100% Thiaroye. Voilà, bu ñu waxee loolu rek, ay alliance ak mouvement yooyu yëpp ñu ngi ci biir fans club Boy Gueye, ASC ñu ngi ci biir fans club bi. Voilà, loolu rek jàpp naa ne c'est vraiment suffisant. Merci beaucoup Matou, jërëjëf, ok.
Waaw, loolu nag dama naan gars yi dañoo baax benn ñaareel ba ma siy sant suma fans club bi seen liggéey. Suma fans club bi maa ngi siy sant bu baax a baax a baax seen liggéey, parce que damaa jugee ci combat, combat bi neexul, gars yi war a décourager, gën ñëw gën maa bëgg affaire bi, woote assemblée générale boo xamante ni mën naa ne caaro yi gépp lañ dajale, fépp fu ñu war a dugg dugg nañ fa, lépp lu ñu war a def ñu def ko. Waaw, kon loolu mën naa ne du man dama ciy sant booy fans club bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax fépp foo xamante ni koñ bi ak li ko wër yëpp, këroo kër ku nekk dugg nañ fa, waxtaan ak yow ba convaincre la, indi la ci fans club bi. Waaw, ma leen ciy sant bu baax a baax a baax. Te comme ni ko lin waxee rek, nekkul loo xam ne ni tey nit dafa ñëw teg ñu loxo torop, am na ñuy jàppale, mais maanaam du jàppale torop. Ñi nga lay gis ñooy dajale seen dërëm ak seen i ñaar dërëm di ko def ci man, ñooy jëndal seen bopp ticket yi, ñooy maanaam lépp loo xamante ni day taaral bis bi rek, ñoom ñoo koy def. Kon ñoom awma seen fay, maa ngi ciy gërëm ñëpp ñëpp ñëpp, comme ni ma ko waxee sànq. Waaw, tàggatoo bi nag day nekk loo xamante ni tey dafa am ñoo xamante ni bu ñu amee combat dañuy jàppale. Waaw, li si jiitu dama jiital waa diaspora bi, Tafa Kan, suma doomu ndey, suma xarit Tafa Kan bu Balla Gaye depuis Italie. Waaw, parce que combat damaa yónnee xaalis bu bari boole ma ak ay nitam, xam nga loolu yombul, ko suma xarit la. Ku mel ni Béy di jàpp na ci combat moom tamit bu baax a baax a baax, borom France, maa ngi koy sant bu baax. Ku mel ni Birane jàpp na ci combat bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Suma jigéen Fatou Diop Tëngéej moom tamit jàpp na ci combat bi. Di sant tamit autorités yi nga xamante ni maanaam ñun duñ xeebal kenn daraam, ñu sant autorités yoo xam ne maanaam def nañ seen déplace ak seen temps ñëw jàppale ñu. Ku mel ni monsieur le maire Modou Gueye yónnee na fi, jàpp na ci bis bi. Ku mel ni suñu grand Abdou Salam jàpp na ci bis bi. Ku mel ni suñu grand Sega jàpp na ci bis bi. Docteur Cheikh Dieng jàpp na tamit ci bis bi. Waaw, ñu ngi leen di lancer waat appel ñu gën ñu ñëw jàppale mbër bi, ndax mën naa ne gars yi ëpp ñu doole, mënuñ, mais jàppale la ñu ëpp. Waaw, ñu ngi ciy lancer ñëpp appel comme ni ko leen waxee. Bu combat amee ñun problème kii, mais problème mu jëndal booy ticket ku nekk. Waaw, booy mën a dem. Ku mel ni tamit si lay dem Jules, si lay dem suma xarit sa jàpp na ci combat bu baax a baax, jël nay oto ñëw fekk ma jox ma xaalis, jàpp na ci combat bu baax a baax a baax a baax ak suma gars yi yëpp. Ah, di sant suma waatlee tamit, ku mel ni suma patron Cheikh Mbaye, ñoom Baba Gueye, ñoom tamit jàpp nañ ci bis bi. Di sant suma kilifa sëñ Mor Fall borom Texaco ak Baye Abdou, jàpp nañ ci bis bi. Di sant tamit ku mel ni Pape Diouf, Pape Diouf jàpp na ci combat bu baax a baax moom tamit, ak Saliou Sarr ak sunu président écurie Assane Ndiaye ak waa école de Thiaroye 44 yëpp. Sant naa ñëpp. Suma doomu nday Jams, waaw, maa ngi koy masaw coono bu baax a baax, sonn na ci, jàpp na ci combat bu baax a baax moom tamit. Xam nga ñiy jàpp ci combat yi day bëri, te xam nga rek koo tuddul mooy loolu. Di sant tamit Ngóone, waaw, di sant tamit Ngóone Cuun ak borom këram Modou Cuun, ñu ngi leen di sant ñoom tamit bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax père ku sonn suñ combat la, ku sonn lool lool ci combat bi la. Xam nga mag la, mais teewul dañuy am bis mu déplacé ànd ak ñun dem, ànd ak xale yi dem stade. Xam nga loolu yombul. Waaw, di ñu jàppale ci côté bu ne, di ñu ñaanal, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit waa Thiaroye, comme ni ma ko waxee, suma fans club bi maa leen sant bu baax. Ku mel ni DJ Kalz tamit jàpp na ci combat bi. Waaw, moom it ñëw na, xam nga, indi participation bu baax a baax ci combat am, ñu yëg ko, jàpp na ci bu baax a baax, ñu ngi koy sant. Waaw, di sant tamit waa Thiaroye yëpp, Thiaroye mag ndaw xale ñëpp ñu ngi leen di sant, parce que ñëpp ñoo maanaam ñi amul doole poos sax ñëw jàppale ñu, déplacé nañ ñëw ñaanal ñu. Te ñun daanaka day toll foo xam ne loolu sax moo ñuy gënal. Waaw, loolu sax moom moo ñuy gënal. Gannaaw yi nekk ci koñ bi yëpp, mboolem kuy jàpp ci jàppale Boy Gueye rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di santaat tamit suma fans club bi, fans club moom awma seen fay. Waaw, di sant lees, di ko masawu coono bu baax a baax a baax a baax a baax. Lees ñu ngi koy masawu coono bu baax a baax, sonn na ci président bi zo ci kaw ba suuf, mënu maa lim ñëpp. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Waaw, Ousseyn tamit ñu ngi koy sant bu baax, moom it suñu xarit la, suñu doom baay la. Waaw, moom loo wax bu ne Boy Gueye, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal journée yi si des mu am réussite totale, di ko ñaanal mu dem ba nekk promoteur bu mag.
Comme idolam Gaston Mbengue, ñu ngi ko koy ñaanal. Waaw, borom baax la, ku am yëg-yëg ci ñun la. Waaw, te gis nañ loolu, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant gaa yi jàpp ci combat bi yëpp, ñoom Alou Ibrahima Ndom mi, gaa yi yëpp dañ ci jàpp, ñu ngi béggee gaa yëpp. Waaw, di kontaan ci yow tamit, déplacement bi yombul, géejewu xaba rek mooy loolu, ndax mën nañ ne làmb lii lañ ci am, ñi ñu defaloon baax mu paase, ñu sant leen, jaajëfal leen. Waaw, sant nañ caaro gi yëpp, sant nañ caaro gi yëpp, sant nañ caaro gi yëpp. Waaw, di ñaanal meen Njuufa Yàlla yàggal ko fi loolu te mam wér. Jërëjëf.